Boobu yow yaa néewoon doole, mënaloo sa bopp dara, ñoom ñoo doon vee saa yoo xamante ne am nga metit, ñoom ñoo doon dang-dangi di dugg fu ne ngir dundal la. Boo feebaree ñu feebar ànd ak yow. Boobu yow yaa amuk néew doole, ñoom ñu am kàttan ci sa kanam di la làddali ba nga man li nga man. Nga dem ba yàgg, yow nga affaire bul bi daal di wëlbatiku, yow nga am kàttan, am doole, mat li nga doon, ñoom ñuy commencé nag di néew doole, di gën a néew doole. Nee na bu boobaa nag fàttalikul yow ba nga néewee doole, ba ngay doog a gane àdduna, ñoom ñu amoon kàttan, nan lañ meloon ak yow. Booba de ñoom boo daan feebar, ñoom dañuy feebar ànd ak yow. Boo xiifee, ñoom bala ñoo mën a lekk wala ñu mën a naan mooy dangaa lekk ba suur wala nga naan ba màndi. Waaw, ki doon jëflante ak yow nii jamono ba nga néewee doole, bis bu demee ba néew doole, fàttali ko loolu. Moo tax Yàlla indi ñaan googu ne waxal ni Yàlla, Yàlla na nga yërëm sama ñaari wayjur comme nañ ma yare woon bi ma nekkee xale. Kon loolu mooy àqi wayjur, nit ki da ko war a bàyyi xel ginnaaw bi mu wattoo àqi borom bi tabaraka wa taala ba noppi. Moo tax Yàlla àqi wayjur la teg ci ay àqam, ginnaaw bi ay àqam wéyee, àqi wayjur moo fa teg. Léegi nag bu ko defee lu loo xamante ne dafa aju ci sa wàllu diine, comme ni ko cheikh bi waxee léegi, nit ki mënul ñàkk ab sëriñ ci diine. Waaye xam nga mbir mi fan la nekk, mooy lan mooy sëriñ ci diine. Foofu la doomu aadama yi, parce que ñu baree bari dañ naan la yéen boo ñëwee di leeral nit ñi naan jàpp leen ci alxuraan, jàpp leen ci sunna, dañ naan yéen da ngeen a weddi sëriñ. Déedéet, sëriñ kenn du ko weddi. Alxuraan moo njëkk a saxal sëriñ. Fan la ko alxuraan saxale? Alxuraan moo ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Yonent Yàlla baa ngi nii, mooy seen royuwaay bu rafet. Laay boobu nan la saxale sëriñ? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk gi mu nekk royuwaay. Ndax ñun dund nañoo ñoom, ñun dund ñoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi yonent bi dama ko war a roy. Léegi nan laay xamee melokaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ma mën ko cee roy? Nan laay xamee yi yonent bi digle ba ma mën koo def? Nan laay xamee yi yonent bi tere ba ma mën koo bàyyi? Loolu moo di sëriñ. Ak sëriñ nag foofu la rôlam di ñëwee. Mooy lan? Mooy yow mi nga xam ne Cheikh Sadibou mi nga xam ne moom jànge na ci ka ko jàngal, te kookee ko jàngal moo di sëriñam. Nan la yonent bi meloon ci ay jikko yu rafet ak jikko yu ñaaw yi nga xam ne yonent bi da cee dañoon doon ko tere? Lan la yonent bi digle ci ay waxam? Lan la doon jëf ci lu baax ngir ñu mën ko caa roy? Lan doon moytandiku ci safaan, tere ko, ñu mën ko bàyyi? Léegi sa Cheikh Sadibou mi nga xam ne jàng na ko ci ab sëriñam, kookaa di sëriñam, kooko ko xamal, moom mi nga xam ne moo ko njëkk a xam, moo koy xamal Allaaji ne ko: ah, man day jàng naa ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikkoom moo doon alquran, lu alquran digle la doon def, lu alquran tere la doon bàyyi, alayhi salaatu wasalaam, comme ni ko sunu yaay Aïcha waxee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day ku rafetoon jikko la, ku daan jokk bokk la, ku daan dimbali ñi néew doole la, ku daan nangam la, ku daan nangam. Loolu Cheikh Sadibou xëyul xëy rek xam ko. Dafa am ku ko njëkk a xam, xamal ko ko, kooka ab sëriñ la ci moom. Bu ko defee yow mi nga xam ne yow la ko Cheikh Sadibou xamal, Cheikh Sadibou ab sëriñ la ci yow. Bu ko defee xamal na la lenn ci melokaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir nga roy yonent boobu nga xam ne Yàllaa la digal ne la roy ko. Kon ab sëriñ bu lay xamal loolu mun ta ñàkk. Waaye nag loolu moo di rôlu sëriñ, foofu la yem. Mooy lim la njëkk a xam ci lu baax mu xamal la ko. Bu la ko xamalee ba noppi nag, yéen ñaar yéen a bokk yem nag ci lu baax loolu, kiif kiif. Man bu ma ñëwoon njëkk laa xam nu ñuy jullee, ma ne la: ah, booy julli kat da ngay laab laab, nii nga koy defee. Booy julli da ngay jublu penku, nii ngay def, wax la ni ñuy jullee A ba Z. Loolu mooy rôlu ki nga xamante ne mooy ab sëriñ ci diine. Te loolu mu lay wax naan la nii lañ koy defee, du càggante ne lu may inventé la de, déedéet. Lépp dama naan alquran nee na, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, ndax loolu noonu laa ko jàngee ci sëriñ bi ma jàngal, njëkk ma koo xam, kooka jànge ko ca kooka, muy rogalaat ba ca saxaaba yi ba niñ ko jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee bu ma la ko jàngalee ba pare ni ñuy jullee, julli jot, yow nga dem ca jàkka ja julli comme ni ma la ko jàngalee ba pare, man ma toog lànk ne du ma julli ji. Bu boobaa yow da ngay yegg ca Yàlla, man ma alku, ndax man li ma xam kon jëfewuma ko, yow nga jëfe ko, da ngay raw, man ma alku. Moo tax ab sëriñ lim rawee kim jàngal mooy moo ko njëkk a xam lu baax li. Léegi nag rawante bi, ginnaaw bi mu ko xamalee ba noppi nag, rawante bi ñoom ñaar mooy kan moo ci dàq jëfe. Yow ki jàng ci moom man nga ko dàq jëfe, nga raw, moom mu alku, ndax bi nga ko xamee ba pare yéen a bokk yam nag. Tey bu ma la xamaloon nu ñuy jullee A ba Z ba pare, tey jii nii Man ak yow nag yoo yem ci julli léegi. Léegi xam nga ko comme ni ma ko xamee, mu des nag ñu rawante ci jëfe gi nag. Waaye du caagante ne li tax ñuy ñu baree bari naan da ngeen a weddi sëriñ mooy dañ cee dugal loo xamante ne lislaam xamu ko. Moo di ne sëriñ mooy koo xam ne da ngay ñëw ne ko jox naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira, booy njaaloo yoonam newu ci, booy jox loxo jigéen yoonam newu ci, looy mas a def ci njaaxum yoonam newu ci. L'essentiel daal deel ñëw di jël dara ci sa poche di ko jox, mu ne la yow sama taalibe nga, boo dee mu ñëw taxaw daal ne kii sama taalibe la woon, texe na. Googu sëriñ lislaam xamu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax daawul jëflanteeg noonu ak saxaaba yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen daan jàngal julli, waaye moo leen di jiite ci jàkka yi. Tey nag am na ñoo xamante ne.